Lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, daa mel ni gaa yaa ngoog nag. Ah, labbe yaa ngi noonu ñuy doog a génnee. Ay at lañ leen tëjoon ci prison bi. Léegi nag daa mel ni dañ leen war a yóbbu nag, amaana dañ leen di àtte ji. Ngeen ndeysaan, kaso moom daa yéeme. Buñ la fa tëjee rek nga daal di soppeeku. Yàlla nañ ci Yàlla musal bu gënul. Am na ñoo xam ne, mbokk yi, kaso da leen di defar.
أين تذهب بنا يا
Orin Hob, yow foo ñu jëme?
إلى قصر أخناتون.
Ca pale Axnaatun ci ndigal lu jóge ca Yusuf.
بأمر من الحاكم.
جاهزون جناب هورن.
Préparé leen Honan Hob.
لننطلق إذن.
Mu ne ñoom ñëpp pare nañ, mu ni kon nañ départ. Ah, ña nga noonu nag ñu leen di yóbbu ca pale ba pour war leen a àtte nag. Orin Hob.
أتأذن لي أن أسألك؟
Ndax di nga ma may ma laaj la ay laaj?
سأجيبك جناب أستطيع السؤال.
Waaw, soo waxee rek ma tontu la. Moo xamee li nga laaj.
لأي سبب تظن
Lan nga yaakaar ni moo tax Amen Xawtib wala sax ni ngeen koy tudde Axnaatun
قد رغب في
Lan moo tax, lan nga yaakaar ni moo tax mu bëgg ñoo teewal ca foofa? Mu ne xanaa mu atte leen.
حسم أمره أن يقوم بمحاكمتكم أمام جمهور من أهل المدينة.
Doogu na nag pour atte leen ci kanamu waa dëkk bi yëpp.
فقد شاع بين الناس أن لسان آمون قد نطق، وأنه كان إلها تمثالا.
Ndaxte dafa siiw ci dëkk bi ni làmmiñu Amun da doon wax. Amun da doon wax.
أخناتون يريد أن يعلم كيف
Léegi dafa bëgg a xam nan la Amun di waxee nag.
أنا سأجيب عن سؤال.
Nee na loolu bu ma ko laajee naa ko tontu de.
أما أنت الذي كنت من أصدقائنا وما قيادة الجند إلا بتزكية منا نحن.
Yow nag moom Yow moom suñu xarit nga. Yow yaay jiite armée bi léegi. Waaw, yow nag yaa ngi ànd ak ñun.
فلماذا تركتنا
Yow lan moo tax nga bàyyi ñun kese? Lan moo tax dimbali woo ñu?
نحن كنا ننتظر منك العون.
Yow dañ doon xaar nga dimbali ñu. Ci taalibe yi nga bokk.
أنا أعبد آمون.
Nee na man damay jaamu Amun ba tey, maa ngi koy respecté ba tey tamit.
لكن يتوجب علي أن أطيع
Waaye man Axnaatun laa war a topp nag bala may topp Amun.
فإنما هو ابن الآلهة.
Ndaxte Axnaatun doomu Yàlla yi la.
أقصد أن كل حكام مصر هم أنصاف آلهة.
Ñëpp ñoo xam ne attekat lañ ci Misra, ñoom njabootu Yàlla ji lañ.
فهو حاكم كل أهل مصر.
Ndax mooy atte dëkk bépp.
أرجو من صميم قلبي أن أتمكن من مساعدتكم.
Bëggoon naa leen dimbali sama xol nag, wax dëgg Yàlla, waaye mënuma ko.
وهل تعلم من الذي سيشرف على محاكمتنا؟
Est-ce que xam nga ne ku ñuy atte xam nga ko?
أظنه
Ah, Yuusuf kay moo leen di atte.
لن يكف عنا أبدا.
Yuusuf mënuñoo bàyyi xanaa. Mënuñoo may suñ jàmm.
ألا ينوي أن يدعنا وشأننا
Xanaa mënuñoo bàyyi tranquillement? Nañu bàyyi tout tranquille, moom lakkal nañu. Nga loolu la ko laaj, kan nga yaakaar ni moo ñu atte? Mun ko ah, yaakaar naa Yuusuf nag moo leen di war a atte, ndaxte mooy xaakim bi. Lu wax dëgg kooku nag war nañoo bàyyi, ndaxte sababu atte bi yaakaar naa Xorin Hob wax na ko. Nee na mooy dafa ya Axnaatun dafa dégg ni yéen da ngeen a wax ni maanaam Amun day wax en tant que aw xeer. Léegi nag mu bëgg a xam nan la Amun di waxee.
نحن نعبد الله الواحد.
Yusufa ngay waaraate, ñi ngi ñaan, ñi ngi jaamu Yàlla, di ko sant, di ko gërëm.
لولا فضل
Bu du woon ngëneelu Yàlla ak yërmande Yàlla day, kon duñu mën a génn ci bekkoor boobu nga xam ni jaar na fi.
ما كنا لنتنبه ولا ندري ما كان ليكون
Te duñu xam tamit fan la ñuy mujjee.
انظروا إلى نهر وجف.
Xool leen Niil ni mu woowee. Nan la woowee.
وانظروا أيضا إلى المزارع والضياع كيف يبست وأجدبت.
Xool leen bay fi ñu doon bay tool yi nan la woowee.
هذا ما كان سيؤول إليه مصيرنا.
Loolu suñu mujj, ñun ñëpp fa la ñu mujjee, ni tool yi bekkoore noonu la ñu mujjee.
كثير من البلاد الأخرى أضحت تحتاج إلى عونكم أنتم.
Yéen dëkk yeneen dëkk yëpp bëgg nañu soxla, am nañu soxla ci ñun léegi.
ولولا عناية الله بكم ما كان حالكم ليكون مختلفا عن أحوالهم هم.
Bu du woon ndimbalu Yàlla kon ñoom du ngeen wuuteeg ñoom. Bu ñu Yàlla dimbalu woon, ñun ak ñoom a yem rek.
اشكروا ربكم إذن واحمدوه على نعمه.
Kon sant leen seen boroom, gërëm ko ci xéewal lim leen defal.
وحيث إنكم لم تعودوا تعبدون تلك الوحوش
Te ngeen góorgóorlu ba bañ a dellu ci jaamu ay xërëm yi nga xam ne dafa tëx, mënuñu dara.
فحري بكم إذن
Kon war na ci yéen ngeen jaamu Yàlla mi di kenn, bu fekkee moom ngeen jàppe seen boroom.
إنما أمرنا أن يتحول معبد آمون منذ اليوم إلى معبد لله الواحد.
Yàlla daf ñoo jox ndigal pour ñu sab bis ni tey soppi nañu église bi def ko fu ñuy jaamoo Yàlla.
أسأل الله أن يملأ قلوبنا جميعا بأنوار الهداية.
Yàlla na Yàlla feesal sunu xol yi ci leeru njubam.
بوركتم.
Amiin. Allahu akbar. Yàlla na nga dund ak jàmm waay.
Ñëpp a nga ña ca kaw, ña ca suuf, ñëpp a ngi déglu. Xol yëpp mujj na nekk nag xol yoo xam day wéetal Yàlla, waaye tamit delloo na leen ci xaq, ci dëgg, ca mooy xamal leen ni leen bekkoor bi li ko waraloon mooy suñ borom, waaye waaja ko doon war a ngi noonu de daa mel ni ma ngay fàttaliku ba mu koy jàngal xare, ko jàngal xeex ak ba mu koy yóbbu ca kaso ba kay.
علي أن أعترف.
Nangu naa ni yaa ma man, waaye jamono du yàgg ba ma fàtte ni yaay sama maître.
فلننطلق.
Nga ma nga fàttaliku yooyu yëpp ndeysaan, bañ ko yóbbu kasoog yooyu yëpp. Ah, waaye am na ko xelam gis na ko. Rudamun mbokk Yusuf xel mu baax la yor.
نعم علي المقام.
Ah kay, man la de.
أنا
Man may Rudamun. Allahu akbar kay.
أين
Waaw, foo nekkoon jamono ji yëpp?
كنت في حرب مع أهل الشمال منذ
Dama nekkoon ca penk ca sowu ba ci ay xare.
جناب هورنهوب.
عليك بمرافقتي من
Kon yow da ngaa war a tey ji ànd ak man bis ni tey ñu ànd liggéey. Allahu akbar, ku reconnaissant la. Waaw, ku xam teraanga la, waaye tamit ku mën a delloo teraanga la. Nit ki gën ci nit ñi mooy koo xam ne buñ la lebalee teraanga nga delloo ko, ndaxte xam na ni jàmbaaru fàqu tëdd bii day lu mu xam ci wàllu xare moo ko xamal. Laaj na ko foo ne woon, mun ko dama nekkoon ci ay mission doon liggéeyal réew mi ci ay xare. Mun ko kon bis ni tey ñëwal ànd ak man ci liggéey bi. Ñëpp a ngi koy ñaanal Yuusuf, yàlla na dund ak jàmm. Waaye mbokk yi, Zuleyxa daa mel ni mi ngi ximbaliku nag. Tey da ngeen gis lu yéeme mbokk yi, da ngeen gis lu yéeme.
تاما تياميني.
Yaa mii nii.
أين
Waaye ñun fi mu nekk nii fan lañ nekk? Xamatul fu mu ne.
وما هذا المكان؟
Fii place bi ban place la?
هذا منزل جناب يوسف.
Fii mooy kili kërug Yuusuf.
أنا جئت بك إلى هنا سيدتي.
Man maa la indi fii.
هل أنت أسينات زوجة يوسف النبي؟
Xanaa yaay Asinaat? Yaay soxna si Yuusuf mi nga xam ne ab yonent la. Waaw waaw, man la de.
كنت أظن قبل الآن أني أحب جناب كثيرا.
Damaa yaakaaroon ni man maa bëgg Yuusuf.
لكن بعد سمعته من وصف نديماتك فأقول إننا يجب أن نتعلم العشق
Waaye bi ma déggee melokaan wi daal niñ ko xamale. Léegi nag yow damaa bëgg nga jàngal ma mbëggeel. Yow xam naa ne yaa bëgg Yuusuf.
30 سنة من الدموع والأشواق.
Ngir ñun ngir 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 ñu ngir ñu mën a am ngir nga nekk suñu wéeruwaay.
30 سنة من البعد والفراق والعتب.
Ah, lépp luy tàqalikoo gum tàqalikoo ñun rek nga indilaat ñu. Maa ngi lay waatal ci Yàlla ni cofeel googu nga am, muñ googu Ah, dafa war a ànd ak teraanga nag.
هذا العشق الشديد وهذا الصبر حري بهما أن يقدسا.
لم يكن عشقي بتلك الطهارة التي تصفينها.
Nee na melokaan woowu ngay wax ci wàllu laab day du mbëggeel googu laa am man.
فيوسف أعلى شأنا من أن تليق بعشقه حاملة الآثام والذنوب.
Yuusuf ay mbirum moo kawe rek. Yuusuf romb na fuñ koy Yuusuf dafa sori bàkkaar, ku set la, kon yeyoon na loolu ndeysaan.
أنا قد لوثت عشقي باتباع هوى نفسي وشهواتي
Man sama bakken rek laa toppoon bu njëkkoon ak samay bànneex moom laa toppoon.
وقد حملت وزر ذلك على
Yanu naa ay bàkkaar yoo xam ne kenn xamul nu mu toll sama diggante ak Yuusuf.
أنت تظنين أنك تعرفين كل معاناتي.
Est-ce que yow xam nga ci li ma fi ma jaar? Est-ce que mën nga koo xam sax?
30 سنة من احتمال اللوم.
Man mënatuma woon nelaw sax.
30 سنة من الكلام
Man mënatuma woon a wax lu dul lu jëm ci Yuusuf.
والشعور
Yëg-yëg yu xóot laa amoon ci Seydina Yuusuf.
30 سنة من
30 at yoo xam ni jooy naa ko, 30 at ci naqar, 30 at ci
30 سنة من زقاق إلى زقاق.
30 at yoo xam ni pax mu ma jóge dem ci meneen paxum jafe-jafe.
30 سنة من الجرح وفقدان المطلوب.
30 at yoo xam ni Ñàkk sama taar, ñàkk lépp loo xam ne amoon naa ko ci teraanga.
كان جزائي الذي تحملت.
Moo tax ne li ma dal ci ay jafe-jafe mooy sama fay ndeysaan cey.
جل ما اطلعت عليه إنما هو من مجلسي.
Nee na ko li am yëpp sama jotaay la.
ومما سمعته أيضا من نديمتيك عن وصفك.
Waaye sa soxna yi nga àndal wax nañ ma yëpp say jaar-jaar.
فلا حرج علي إذا إن لم أعلم عنك شيئا ولم أدري بما قد قاسيته في الماضي.
Kon dara waru, dara waru. Léegi nag li nga li nga jànkonteel ci ay jafe-jafe loolu lañ bëgg a xam.
علينا أن نعرف سبب غفلة يوسف عنك.
Bëgg nañoo xam tamit lu tax Yusuf sàggane la. Kon la moo tax Yusuf di la sàggane?
عليه أن يبرر سبب غفلته عنك.
Yusuf sàggane gim la sàggane war na koo fay de.
أقسم ألا تتكلم عن يوسف
Nee na ko déedéet, bul def loolu. Bul wax ak moom Yusuf. Lii ma la wax, secret bii ma la wax nii, Yusuf waru koo xam.
اصبري قليلا سيدتي وسوف أعود.
Mun ko may muñal rek.
أين ذهب جناب هو الآن في البهو
Yuusuf fan la dem? Nee na ko mi ngi ci ma nga ca palaasu kilifa gu magga.
تعالي معي.
أسنات.
Léegi nag il faut mu wax ak moom. Mun ko bul dem, déedéet.
أسنات.
Ay waay ndeysaan.
وأن ليوسف أن يعلم بالذي جرى.
Yusuf warut a xam li xew de. Li ma wax soxna si bëgg moon Yusuf xam.
ويشارك الناس مصائبهم.
Ah.
Moom fu mu toll rek
ويختزن في صدره جبالا من الأسى والحزن.
Yusuf dana yëg leneen leneen métit bu ko yëg bu xamee li ma wax soxna si.
هو ليس حكرا على زليخة ليتفرغ لها.
سمعت أن آمون كان يكلم الناس في أوقات حضورك في المعبد، وكان يكف عن الحديث عند غيابك.
Léegi nag atte baa ngoog, dégg naa ni Amun da doon wax ak nit ñi ci église. Léegi nag boo fa nekkee mu wax, boo fa nekkul mu wax du wax. Loolu nag lañ est-ce que Amun mën nañoo indi, yéen mën ngeen a indi benn dalil, benn tegtal buy wane ni Amun da daan wax?
أتظن حقا أن آمون الذي واراه كهنة المعبد ذليلا يمكن له أن يمس ببنت شفة؟
يمكن خداع البسطاء بأمور بسيطة جدا،
Nee na ko ah gaa yi amul xel kay mën lañ leen a nax, mën lañ leen a nax, dañ leen doon nax rek.
أما عالي المقام يوزرسيف فلا يخدع.
Waaye kilifa gi moom Yuusuf moom nee na Yuusuf kenn mënu koo nax, nit ñi moom mën nañ leen nax waaye kenn mënu laa nax li dëggantaan li am daal.
حقيقة الأمر هو أني كنت أقوم بتغيير صوتي وأنا أكلم الناس من نافذة موجودة بالقرب من آمون.
Man mii maa doon soppi sama kàddu rek doon wax ak nit ñi ci benn palanteer ca kaw fa laa daan yéeg di wax naan ah, bu ko defee ñu yaakaar ne Amun ay wax.
صدى الصوت في المعبد كان يؤدي إلى اختلاط الأمر على الناس فيظنون أن آمون يحدثهم.
Bu ko defee mbir yi nag day daal di jaxasoo rek, ñu yaakaar ni Amun mooy wax ak ñoom, fekk too man maa doon wax ak ñoom.
أنت رجل فطن يا ألخماه،
Ah yow de alxamaa kon yow yeewu nga muus nga de.
لماذا لم تكن تعمل هذه الفطنة والدراية في سبيل مساعدة الناس؟
Léegi lan moo tax nangu noonu nga leen doon naxe, loolu fexe woon ma dimbali leen.
إن تكرار القول الكاذب يؤدي أحيانا بصاحب القول نفسه إلى تصديق ما يقوله هو،
Yenn saa yi nit ki mën naa wor, nit ki mën naa wax joo xam ne sax nit ñi mën nañ koo gëm te fekk amul.
وتكرارنا لكذبنا قد أدى بنا حقا إلى التصديق بربوبية آمون،
Léegi nag man wax ji ma doon façon bi ma doon demee nag moo tax ñoom yaakaar ni Amun na doon wax.
كما أن حلاوة الدنيا تصد المرء وتعميه عن رؤية الحق.
Comme mbirum àdduna nit ki dana dem ba topp àdduna ba àdduna daal di muur ay bëtam dootul gis.
أضف إليها حماقة الناس،
Noonu daal moo xew.
هذا ما أراده الناس، ونحن قمنا باستغلاله لصالحنا.
Loolu la nit ñi bëgg, nit ñi ñoo bëgg ku leen nax. Waaw léegi nag ñun ñu nax leen, comme que man na xam naa nit ñi dañoo bëgg ku leen nax, ma nax leen nag.
ألا ترون معي أن حماقة الناس لا تختلف عن تصديقكم لما أطلقتموه من الكذب؟
Baa xam nga ni dofuk nit ñi àggul woon ci ñu nangu ñu nax leen.
الناس ليسوا حمقى، بل ظنوا باطلكم حقيقة لأنكم قمتم بإخفاء الحقائق عنهم.
Nit ñi dofuñu de. Da ngeen yaakaar ni li ngeen seen caaxaan yi ay dëgg la ko nit ñi jàppe woon.
فهل لا أنصفتموهم وعرضتم عليهم الحق والباطل ثم نظرتم ماذا سيختارون؟
Lan moo tax ngeen sa xel mu ñëw moom lu tax jëfandikoo woon ci won leen dëgg, wax leen dëgg? Ah mbokk yi daa mel ni am na lu nar a rax ci àtte bi de.
السيدة أسينات زوجة عزيز مصر تطلب إذن الدخول.
Asinaat mooy soxna kilifa gi Yusuf, day fas yéene dugg si de. Ah moom de daa mel ni beneen plainte la indi.
أخبروها أن تدخل.
Nee na ko na dugg si. Asinaat nag daa mel ni nee na kooku jëru muy laaj ndigal, moom mën naa ñëw dugg si rek.
السيدة أسينات لا تحتاج إذنا.
Waaye day daa mel ni dafa am plainte bu muy indi. Allahu akbar. Cey mbir mi nar na jaxasoo de. Du melokaan yi la daan dugg see ci ñoom de. Ndax tey Zuleyxa wax na ko 30 at ñax naqar, 30 atu njàqare, 30 atu topp ci ginnaaw Yusuf. Mun ko kon Yusuf da laa sàggane, kon Yusuf dañ ko war a atte ni ñu attee gaa yi tey. Nee na nag mooy indi plainte bi jóge ci Zuleyxa.
أرجو أن يسامحني نبي الله،
Bëgg naa nag yonent bi ngeen nga baal ma.
لأنني عازمة على أن أشتكي أمره لدى جناب الحاكم أخناتون.
Man nag damaa dogu nag, damaa bëgg a jàmbat samay mbir ci kilifa gi nag, ñu atte ñu nag maag Yuusuf. Ah allahu akbar. Tet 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 tet. Lu mustaam am na de, waaye ñëpp jommi nañ de. Nga labbe nag ñoom dañuy yaakaar ne seen mbir ay baaxaat, moo tax ñu yëngal bopp.
أسنات، اليوم موعد مقاضاة الكهنة، عليك بتأجيل محاكمتي ليوم آخر.
Tey jii atte labbe lañu war a atte, kon dañoo bëgg sa mbir mi nga bàyyi ba beneen yoon sa atte bi.
لا يمكن التأجيل، لا أطيق صبرا.
Mënuñu koo wéyal, mënuñu koo paase, mënuñu koo puus benn ba beneen bis. Tey rek la, léegi léegi. Kon léegi ba labbe yi yéen dañoo bëgg seen mbir ñu yeexal ko tuuti.
فلنؤخر محاكمة الكهنة قليلا. أسينات، هيا تكلم.
Kon Asinaat waxal,
أريد أن أعلم كيف يغفل جناب يوزرسيف الذي صرف عمره في سبيل راحة أبدان أهل مصر وأرواحهم، كيف يغفل عن حال مشردة ضريرة هائمة مكسورة الخاطر؟
damaa bëgg a xam Yusuf ni mu waajoo xam ni ay ati at waa dëkk bi yëpp seen xol yi ñu bëgg ko, kon nan la mën a Yusuf mën a sàggane genn màgget goo xamee ni ay at mi ngi topp ci ginnaaw Yusuf, dundam gépp, taaram bépp, alalam gépp
سيدتي، سيدتي مالكي، سيدتي.
العجوز التي تتحدثين عنها أن كنت لأعرفها من قبل، فهي قد شغلت بالي حتى في منامي، وأنت تشهدين على ذلك
mu def ko ci Yusuf, Yusuf sàggane ko. Nee na ko daa kooku nga wax daa mel ni xam naa ko, kooku man da doon na nekk sama xel, o nekk daan naa ko gént it.
أن كان لي أن أجدها.
Waa lan nga wax ne nag?
أنت كنت تعرفها لكنك لم تعتني بها،
Nee na ko yaa ko gën a xam, waaye da nga koo faalewul. Ndaw soosu xam nga ko, faalewoo ko.
هي التي ربتك بمحبتها طوال سنوات،
Kooku moo la yar ci mbëggeelam ay at moo la yar.
وعندما اضطرمت شعلة العشق في كيانها وأحرقت ناره ما بقي من وجودها، قمت أنت بالتخلي عنها.
Bi mu amee mbëggeel ci yow nag, du lu des ci dundam gépp mu daal la koy jox, yow nga daal di koy sànni ca ginnaaw, yaa ko gën a xam.
إنما هي زليخة.
Kooku mooy soxna Zuleyxa, soxna soosu nga doon wax cam daanu woon xam Zuleyxa la. Allahu akbar. Ha Zuleyxa.
زليخة،
Cet tet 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 tet.
Dana yéeme de. Nee na ko soxna si ak dundam, mbëggeelam, cofeelam, taaram, lépp jox na la ko, alalam yëpp def na ko ci yow, nga wan ko ginnaaw.
هذا غير ممكن.
Nee na ko déedéet, du moom de.
زليخة كانت من الوجهاء وجميلة وثرية.
Zuleyxa ku rafet la, màggetul.
كيف يمكن تكون تلك زليخة؟
Nan la mën a nekk am màgget?
عشقك هو الذي جرى عليها ذلك.
Bëgg gim la bëgg moo tax moo ko yóbbu ci màgget.
كانت في انتظارك 30 سنة.
Fanweeri at mu lay xaar, bëgg a gis ci yow, mënut a jot ci yow.
جرت خلفك 30 سنة من زقاق إلى زقاق.
Ñeent fanweeri at ci ay jafe-jafe, ay tolof tolof yépp mu
فدتك بكل وجودها وجمالها ومالها.
dundam gépp, taaram gépp, alalam gépp def na ko ci bëgg laa gis, mënut a fexe ba jot ci yow.
وما كان منك إلا أن أغفلتها.
Yow da nga koo sàggane.
ليس الأمر كما
Nee na ko déedéet soxna si, ni nga ko waxee du noonu de, man sàggane wu ma ko.
هذا ليس كل الحقيقة.
Loolu amul, du demewul noonu de.
فجناب الحاكم قد خلصني منذ 12 سنة خلت من السجن الذي ارتأى
Kilifa gi moom depuis 10 at ci la ma génne woon ci kaso bi ca Zuleyxa moomu fa dugaloon.
نحن شهدنا كيف أن زليخة ونسوة مصر كدن ليوسف
Zuleyxa ak waa dëkk bi, ñun gis nañ ni ñoom jigéen ñi ñoo ko sàkkaloon pexe ba denc ko.
ما كان ليرتكبها.
Ah, Yusuf bu dee loolu moo ko dal day, kon la mu daloon moo ko la mu tegoon Yusuf moo daanu ci kawam.
براءته وعلى عفته.
Ñun tamit gis nañ ni Yusuf setoon na.
أما أنا فما الذي فعلته بهم بعد خروجي
Nee na ko man la laa leen bañ génne ci kaso ba, def ma leen dara.
يكفي زليخة وزوجها أني لم أعاقبهما.
Man kay comme que mbugaluma leen.
يجب أن يكونا شاكرين لله عز وجل.
Ah. Dama leen a bàyyi woon ak Yàlla rek, Yàlla seede na loolu la kay.
كان لي أن أعلم أن ثانية نساء مصر بسطوتها ونفوذها المعهودين قد جار عليها الدهر.
Ñoom ñëpp jamono moo leen jàpp, Yàlla wàcc mbirum seen kaw.
انقلبت ذليلة بعد عزها.
Waaye mu ni ah, teraanga ba mu amoon day wëlbatiku na.
تحتاج الآن إلى الشفقة.
Léegi dafa laaj yërëm, yërëm ko.
تعلمين جيدا أني أكثر الناس إشفاقا على الناس.
Man xam nga ni maa ëpp ñëpp yërmande, kon boo bul wax ni yërëm ma ko.
منذ سنين عدة وتلك العجوز المحتاجة تعذبني في رؤياي لعجزي عن تقديم المساعدة والعون لها.
Ay at ay jamono ngi nii ndaw si di ma mbugal rek. Waaw, tey mu may ñaan ndimbal ci ay at, mu def ma ay, mu teg ma ay tolof tolof yu kenn xamul, tey mu may laaj ndimbal ah.
إن أذنتم لي فأنا أطلب الرخصة للقاء زليخة.
Su ngeen ma joxee ndigal daal, damaa bëgg a gis ak Zuleyxa. Nee na ko déedéet.
فنحن كلنا متشوقون
Ñun ñëpp dañoo bëgg a gis Zuleyxa ni mujj ni mel kay.
إن أذنتم لي.
Gis nga wala kontaan na de.
أنا سأذهب لإحضارها.
Man mi naa man man mi saa buur, su ngeen ma joxee ndigal, man maa dem andi leen Zuleyxa léegi. Allahu akbar. Cay mbokk yi, tey mu neex de. Waaye buur bi dafa kontaan ndaxte xam ne tolof tolof yi ñu defoon Yusuf moom la ko Yàlla fayul. Mu ni kon jërul Yusuf ngay dem di ko gisi, moom na ñëw, ñëpp gis ko, ñu xam fan la mujjee. Set set set. Ah, tribunal bi soppeeku na de mbokk yi. Waaye Yusuf jaaxle na de. Léegi nag ñu xool mbokk yi, xool leen fii, am na luy xew de. Ma ngay xalaat nag, ma ngay xaatira, ma ngay wéet ak boromam ci xelam ak xalaatam. Léegi lan la ko boromam di déey ci mbirum Zuleyxa? Parce que mbir mu rëy la moo xam ni faw rek mu wéet ak boromam, mu am ay tegtal.
يقول الله سبحانه: زليخة قد احتملت عذابا شديدا وقد ذنوبها، وهي الآن امرأة
Malaaka ba nga koy wax, nee na ko Yàlla nee na Zuleyxa nekk na ci ay jafe-jafe yu métti. Tey ku gëm Yàlla la, ku wéetal Yàlla la.
عليك بمواساتها.
Kon na nga ko dénk lu baax.
اتخذ منها زوجة لك، واعلم أن دعاءك مستجاب
Na nga ko jàppe soxna. Te it xamal ni ñaan boo ko ñaanal dana nangu.
فما عليك إلا الدعاء
Kon na nga sàkku, na nga ko ñaanal ca sàkku ndimbal ci Yàlla.
وعلى الله سبحانه القبول والاستجابة.
Yàlla dana la nangul. Yàlla dana la nangul say ñaan. Allahu akbar. Kon liñ ko digal mooy na nga ko Zuleyxa dana ñëw, nekk na ci ay jafe-jafe, waaye tey ku wéetal Yàlla la, jullit la, gëm na Yàlla, wéetal ko Yàlla la. Su ñëwee na nga ko def yow, jàppe ko Yàlla nee na sa soxna la.
هل كان وحيا يا نبي الله؟
Ndax wax yu moo doon daf Yàlla moo doon wax ak yow? Mun ko waawaaw.
كان أمرا غريبا.
Waaye lu yéeme la nag, kàddu gu jóge ci Yàlla gu yéeme.
جاء الأمر أن أقوم بمواساة زليخة.
Yàlla nee na ma naa dénk, naa ko taxaw Zuleyxa, waaye naa ko def soxna tamit, naa ko def sama soxna.
وأتخذ منها زوجة لي.
Te ak màgget lañ dégg de. Ah, boo moytul nañ ko reetaan de. Ah waaw, reetaan yañ doon reetaan ñoom alix maahu, reetaan yañ leen doon reetaan, tey ñu ngi koy reetaan Yusuf ndeysaan. Ndaxte màgget goo xam ne màggetum tomronko la, dee ko dese, ñun la nanga ko takk. Ah.
تتخذ من هذه العجوز زوجة لك؟
Màgget googu ngay def soxna.
إنها عليلة وسقيمة.
Kii dafa feebar, dafa néew doole, amatul dara.
إنه أمر الله الواحد أن أتخذ من هذه المنكسرة زوجة.
Ndigalu Yàlla la bu jógee ci kaw pour ma jël ko muy sama soxna. Nu manti mel naa ko jàppe soxna.
ما حاجتي إلى زوجة بوجود زوجة حسناء مثلك.
Man soxlawu ma beneen soxna bu dul yow. Waaye nag ndigal la cëy.
Léegi nag la fa des mooy la ko Yàlla wax na nga ko ñaanal.
مهما كانت حالها فلن تستحوذ عليه.
Nee na ko nu mu mënti demee rek, ah, danaa ko téye.
أنا أشكر لنبي الله لطفه وكرمه.
Maa ngi lay sant ci sa ñeewante.
حتى ولو كانت زليخة فائقة الجمال، فما كنت إلا طائعة لأمر الله أيضا.
Donte Suleyxa amatul taar, man topp sa ndigal rek maay aaw bi, waaye bëgg naa bu ko Yàlla joxee mu nekk sa wujj, sama wujj, man pare naa pour mu nekk sama wujj. Ma ngoog, Yàlla joxe ne ndigal mbokk yi ci góor yi ñu takk ba ñeenti jabar, kon nangu leen noonu yéen jigéen ñi.
السيدة زليخة يطلبون إذن الدخول.
Ah, Zuleyxa nag ak kamu àndal ñi ngi sàkku ndigal ci dugg. Dégg nga li soxna si wax, nee na ko bu ma Yàlla joxe, comme que Yàlla joxe ne ndigal daal pour ñu takk, nga takk ko, man pare naa pour nekk ci wetam jàppale ko. Ah, mbokk yi, mi ngi noonu ñuy woo ma di indi nag. Cey, déglu leen fii nag. Allahu akbar. Waaye ñaari soxna yooyu mu àndal ñu am kóllëre lañ, ñu yàgg ak Zuleyxa lam dàq na leen ba tàyyi, waaye yërmande gu ñu yërëm mag moo tax mag mu toll ci âge bi dañ koy war a yërëm, taxawu ko. Ñoom sonnoon nañu, waaye tey day teraanga bu Zuleyxa am danañ ko séddoog moom. Waaye Zuleyxa ku am sens la, c'est-à-dire yëg-yëg yu fort la am fi mu nekk nii, mi ngi xeeñtu xetu Yuusuf. Waaye mbokk yi, màgget gu toll nii Yàlla jox la ndigal ne la na nga ko takk soxna, boo dul kuy wéy ci ndigal, boo dul ku ragal Yàlla, boo dul ku gëm Yàlla, daanaka boo moytul rek da nga daal di topp àdduna. Waaye ñu xam la ca topp nan lay takke màgget. Seet seet seet. Tribunal bi de mbokk yi xanaa dana mujj soppeeku leneen moom. Ñu bàyyi xel de kenn téyetu ko, xool leen ko nag. Allahu.
أنا أشم ريح يوسف نبي الله.
Maa ngi xeeñtu xetuk Yuusuf yonent bi Yàlla bi. Allahu akbar. Kon nangu na ñaar, nangu na ni Yàllaay boroom, nangu na ni Yusuf mooy yonent bi. Donte gaaralagul diineem ci Yusuf, waaye bu dee woon ci melokaan sax day dugg àjjana, ndaxte tawxiid mi ngi ci moom, gis ngeen ko ci jotaay yi passé. Waaye tamit nangu na ni yonent Yàlla Yusuf mooy yonent bi, te ñaar yooyu mooy dugal nit ci diine. Seede ni amul benn buur budul Yàlla, seede ni yonent bi Yàlla ko yónni. Bu ko defee nag ya ca des moom ay jëf la, mais lii pas-pas la. Waaye gis ngeen fañ ko teg. Sinaat,
أسينات، هذه أنت؟
yow yaay nekk nii.
ظننت أنني سأتشرف بلقاء يوسف نبي الله.
Yaakaar naa ni dana am teraanga ci dajeek yonent Yàlla bi Yusuf. Allahu akbar. Ah, mbokk yi nag, xëy ba baa ngoog. Léegi ñu xam nag lu Yusuf man ak ci ay mayam yu ko Yàlla may lan la man. Digal lam jotoon mooy na ko ñaanal, waaye tamit ginnaaw ñaan nga na ko jël def ko soxnaam. Waaye Zulayxa yëg na ni léegi jëmm jaa ngi noonu taxaw ci kanamam. Allahu akbar. Lam doon wër ay at, misère ko 30 at ci ay jafe-jafe, daa mel ni gis na tey mbir moomu jàkkaarloo na ak moom. Kam bëggoon mbëggeel gu aji ci nobel te mu mujj soppeeku di bëgg nituk Yàlla, ba Yàlla may ko ci ay ndam, mu mujj nekk kuy wéetal Yàlla, bàyyi jaamu xërëm, wéetal di wéetal Yàlla. Léegi loolu ay at mu ko muñ, léegi njariñ laa ngoog. Allahu akbar. Moo tax muñ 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 dafa am solo. Gis nga mbokk yi, muñ ga Yusuf muñoon ay at ba Yàlla defal ko teraanga, Zuleyxa muñ na daanaka lu jege loola 30 at yoo xam ni di wër ak a làmbatu dëgg, waaye Yàlla tey daa mel ni indil na ko loola.
Zuleyxa, yow yaa nekk nii.
كنت أنا يوما ما.
Bisa ngi ni woon maa ngi fi woon.
الآن كل أنت.
Am na bis bu ma nekkoon man Zuleyxa, waaye tey yow yaay man. Tey nekkatuma Zuleyxa. Zuleyxa amatul, Yusuf moo Yusuf rek am tey.
ألا تسألني عن مالي وثروتي؟
Xanaa dooma laaj sama alal ja ak sama taar ba?
أنفقته
Xam naa ni lépp sa alal ak sa taar dépensé nga ko ngir sama jëmm ji.
ألا تسألني عن جاهي وجلالي؟
Xanaa dooma laaj sama teraanga jama amoon ak sama màggay ga?
أين
سمعت أنك أفنيته كله في سبيلي.
Dégg naa ni lépp joxe nga ko ngir sama jëmm ji.
ألا تسألني عن حسني وجمالي؟
Xanaa dooma laaj sama taar ba ak sama rafetaay ba?
كيف ذبل هكذا؟
ألم العشق يذيب القلب ويجلب الهم.
Cofeel, mbëggeel, mettit ba ca nekk day yóbbu ab taar.
أين أصبح كل
Waa léegi maa ngi lay laaj, cofeel googu nga amoon fan la mujj ci Yusuf? Li nga mbëggewoon ci Yusuf fan la mujje?
ذلك العشق ما زال قائما.
Neen ko ba tey cofeel gaa ngeeg man.
لقد حافظت عليه داخل قلبي
Sama biir xol bi laa jëloon cofeel googu denc ko fa.
وغذوته بكل وجود.
Sama njàmbaar ak sama jëmm jëpp ci laa ko dugal.
هل عفوت عني إذ غفلت عنك؟
Bu dee dama laa sàggane ba baal nga ma.
فمشيئته التي غلبت مشيئتي أبقتني غافلا.
Coobare Yàlla moo not samay coobare, waaye nag du sama gàttañ lu de.
حقا هو أنت الذي يلاطفني بكلام.
Est-ce que yaa nekk nii di ànd ak man ci ay cofeel? Nan ko déedéet.
بل هو الحق الذي يتفضل
Yàlla moo def loolu, waaye du man mii.
أنت الآن موضع عناية الخالق الواحد.
Tey yaa ngi ci kanamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waxal loo bëgg ma defal la ko.
وماذا أفقد لأطلب؟
Nee na man lan laay sàkkooti?
أردت محبوبي
Sama cofe, sama ki ma bëggoon laa doon wër, tey gis naa ko.
بجواري. أردت معبودا في محضر.
Ki ma doon jaamu, ki ma war a jaamu laa doon wër, tey jàkkaarloo naag yoon woo may jaar pour jaamu ko.
رؤية يوسف.
Gis Yusuf rek laa bëgg.
تحتاج إلى عينين بصيرة.
Dafa laaj gis Yusuf nag moom dafa laaj ay bët, ca man amatumay bët.
لا أملكه.
Man amatumay bët.
إن كان المعشوق عاجزا عن رد بصرك عليك فلن يعجز المعبود.
Bu dee ki nga bëgg moom am na tële na pour delloo lay bët, waaye Yàlla moom tëlewul ci loolu.
اطلبي ذلك من المعبود وأنا سوف أدعو.
Man nag xam naa Yàlla ca dinaa ko ñaan mu delloo la say bët.
فإن جرت مشيئته فستبصر عيناك.
Feek képp feek coobare Yàlla ngi fii rek da nga gis incha Allah. Fekk coobare Yàlla mi ngi fi des di fi nekk ba léegi, léegi rek nga gis. Cey jàkkaarloo nag suñ borom nag, parce que yéene jokkoog moom nag. Gis nga day sujjoot baa ngoog nag. Yàlla nee na woon wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, sujjootal nga jege Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, mu ni ku àgg ci yéen ci julli ba sujjoot na góorgóorlu ñaan, ndaxte place boobu place bu mu jege Yàlla la, lu mu ñaan Yàlla may ko. Soo sujjootee nga jege Yàlla. Kon moo tax sujjoot yi, nit ki buy julli ay sujjootam wërta gaaw, jullim wërta gaaw, dafa war di sujjoot. Place sujjootee mën na fa di ñaan, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ngay gën a jege Yàlla.
اللهم
Yàlla maa ngi lay ñaan.
اجعل النور في بصر هذه الأمة الراجية.
Soxna si, Yàlla nga def ak leer ci ay bëtam.
اللهم أنر بصرها كما أنرت بصيرتها.
Yàlla Comme ni nga leerale ay samay bët ak sa bëtu jaam, Yàlla na nga leeral bëtam ba mu gis. Waaye tamit gis-gisu xolam bi nga xamee ni lëndëmoon na ay at, Yàlla na nga ko leeral ba nag soxna si mujj di gisaat, di yëg Yàlla ci biiram. Ah mbokk yi ñu seetaan nag, ñaan nga déclenché wu na de, dossier ba dem na ci suñ borom. Yonent ba ñaan na, léegi lan moo cay tegu? Allahu akbar. Ah, am na lu yëg lu soxna si di yëg muy dugg ci yaram yi de. Am na lu soxna si yëg muy dugg ci yaram yi de. Allahu akbar. Ah, daa mel ni bët yaa ngay xippi de.
أنت يوسف.
Yaa Yusuf.
أنت.
Yaay Yuusuf.
ماذا فعلت بي يا نبي؟
Lan nga ma def ba may gis?
ها أنا ذا.
Maa ngi lay gis de.
أنا أرى.
Maa ngi gis de.
أنا أرى.
انظري جيدا، أترين الجميع؟
Te yaa ngi gis ñëpp.
أنا أراك أنت فقط.
Yow dong laay gis nag, gisuma keneen.
أقصد أني لا أريد إلا أن
Man bëgguma gis kenn ku dul yow.
كنت قد طلبت منه أن يعيد النور إلى عيني المطفأتين.
Doon naa ñaan Yàlla mu delloo ma samay bët ba ma mën a gis Yuusuf beneen yoon.
أموت. وفي هذه البرهة القصيرة لا أريد أن أرى أحدا غيرك.
Bëggu jamono ji bëgguma gis kenn ku dul yow.
أيتها الدموع الساخنة، ماذا تريدين مني؟
Lan nga bëgg léegi ci man?
دعيني أتزود من رؤية يوسف في لحظات عمر الأخير.
Dama doon ñaan Yàlla samay li mujj samay at ma gis Yusuf.
لا تقلقي زليخة، فقد جرت مشيئة الله على أن يكتب لك عمر جديد تستعيضين به عن سني العذاب والانتظار الطويل التي عشتها.
Bul jaaxle yow Zuleyxa. Coobare Yàlla, Yàlla dana la delloo ay at ngir remplacer la ko mbugal mu ak jafe-jafe yi nga nekkoon ci ay jamono.
هل ترون لطف الله وكرمه؟
Ndax gis ngeen coobare Yàlla ak yërmandeem ak teraangaam?
ولكن هل تصدقون؟
Ndax mën naa dëggal lii?
زليخة عادت بصيرة.
Zuleyxa mooy gis nii. Lu tee du gis.
ولما فعندما يقوم نبي بالدعاء فإن ربه يستجيب له.
Yusuf bu ñaanee rek Yàlla nangul ko.
ولماذا التشكيك؟
Lan moo tax ngeen di jàmbat?
رد البصر غيض من فيض.
Waaw, delloo ay bët kay loolu yomb na Yàlla.
سيدتي، سيدتي، تاما، يميني، سيدتي، أنت بخير. كم أصبحتما كبيرتين.
Ah, yéen léegi ay mag ngeen de, dañu leen a gis yàgg na.
سيدتي، لقد أفنيتما أعماركما.
Seen dund gépp jeexal ngeen ko ngir man, ngir taxaw ma.
أنا أراكما.
Yéen ñaar maa ngi leen di gis de.
أنا أراكما.
Ah, mbokk yi, buur bi jaaxle na de cay.
هل تريان أيضا لطف الخالق؟
Ndax yéen a ngi may gis? Waaw, ñu ngi lay gis de.
ماذا أفعل يا نبي الله؟
Yonent bi léegi wax ma lan lay def.
قل لي كيف أشكر الله.
Wax ma nan lay sant Yàlla.
هل أفي إن سجدت؟
Est-ce que su ma sujjootalee Yàlla, est-ce que dinaa ko sant?
اسجدي لله شكرا،
Mu ne ko sujjootal nga sant Yàlla.
فإن السجود من أجمل تجليات
Ndaxte sujjoot yi bokk na ci yi nga xam ni mooy gën a màggal Yàlla. Allahu akbar. Cey mbokk yi, nañu bari lu ñuy julli guddi di sujjoot lu yàgg. Yusuf nee na ko sujjootal nga sant Yàlla. Loolu la ñuy wax sujjootu shukr, sunna la. Bu la Yàlla defalee teraanga da nga war a sujjoot sant Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu duggee Makka, ubbi Makkatal Mukarram, saxaaba yu bëri dañoo sujjoot sante ko Yàlla. Moo tax loolu la ko Yusuf daal di wax nag. Léegi ñu xool nag sujjoot ga lu cay tegu. Nee na ko man lan laa mën a def lu ma loo xam ne dinaa ko lu tolloog ma mën a sant Yàlla gërëm ko? Mun ko sujjoot rek. Tey bët yëpp a ngi tuur ak rang, ndeysaan, xol yëpp fees na, ñëpp jaaxle nañ.
ماذا يرى كهنة معبد آمون؟
Léegi yéen lan ngeen gis, yéen labbe yi?
هل بقي شيء من شكهم؟
Ndax sikk sàkk amati na ci yéen ci wàllu yonente gi?
أنا لا أرى شيئا.
Nee man gisuma dara.
منذ ساعة عادتني فطنا.
Ah, man de.
لذا فأنا لست أحمق كي تنطلي علي.
Man ko man duma dof ba nga may jéem a nax. Ah, ki xol bee ubbu.
إن عمرا من الخداع
Nee na ko ay at ngay sàkk pexe rek.
قد جعلك من الصم البكم العمي، ولن تهتدي الطريق بعد إذ ضللته.
Loolu pexe yi nga doon sàkk moo tax nga gumba tëxlu mënatoo dégg.
ما الذي تعتبر تصديقه حماقة؟
Lan nga yaakaar ni kii dana ko kii dafa dof?
قدرة أتون الإله الواحد رد بصر زليخة؟
Yaakaar nga ni Kattan gi suñu borom wone.
أنا أشك في الأمرين معا.
Nee na ko man damay sikki sàkk de, ñaari mbir maa ngi ci sikki sàkk.
فأنا لا أصدق أصلا
Na musuma dëggal nag
أن زليخة كانت ضريرة
Man musuma gëm ni Zuleyxa daa gumba.
أهل المدينة يعلمون بعمى زليخة.
Ah, gumba gu Zuleyxa mu ñëpp ko yëg.
لا شك في ذلك.
Loolu moom sikki sàkk amu ci, ndax man xam naa ci dara.
أنا الآن أشك في سلامة بصرك أنت.
Yow kay laa yaakaar ne yow yaa gisatul. Waaw, Alixmaa, yow moom yaa gisul.
تشك إذن في عمى زليخة.
Nee na ko sikki sàkk na ci gumba ak Zuleyxa de, kooku benn la. Amul problème, beneen ay ñëw cey.
لا مانع. هل تشك أيضا في أنها عجوز ضعيفة ذابلة؟
Kon léegi ba est-ce que yaa ngi sikki sàkk ni Zuleyxa dafa màgget? Loolu yaa ngi koy sikki sàkk fi mu nekk nii.
هل ستؤمن إن عادت إلى صباها وإلى حسنها؟
Léegi bu nekk bu delluwaatee nekk xale, est-ce que di nga gëm Yàlla? Cey, nee na man musuma gëm ni Zuleyxa dafa gumba, ndax gëj naa koo gis.
هذا أمر أكيد.
Nee na ko ah, bu fekkee nekkaat ne xale kay moom dama koy gëm moom.
لكنني أؤكد لك أنه لو عاد الأموات أحياء واستحالت الظلمة نورا،
Maa ngi lay firndeel ni gis nga ñi dund ñi deewoon buñ dundaatoon, bu lëndëm gi nekkoon ak leer, Zuleyxa mënta nekkaat xale, loolu mënta nekk.
لن تعود إلى الصباح.
Cey, beneen jokkoo ngoog. Allahu akbar. Ah, taxawulu rida ma ngoog, loolu la ñuy wax taxawulu rida. Ah, daal di wëlbati nag la nga xamee ni moom la sàngoo woon muy kolam nga, daal di koy wékk Zuleyxa. Cey, allahu akbar. Fi mu nekk nag jot na nag ngir nit ñi nag mën a gëm nag. Léegi lépp loo xamee ni lu mu ràngoo woon la luy wone daraja, takkaay la, daf koy dindi nag, set wecc nag, comme na ñuy aj Màkka def. Buur ba dindi na mbaxanaam moom tamit. Kuy aj Màkka, mbokk yi, doo sol sax lu ñu ñaw, da ngay taraxlaayu rek. Léegi nag pour wane kattanug Yàlla ak màggay Yàlla, du ràngoo lenn wala muy takk lenn, day dindeeku ba set rek, li ñuy wax attaxalli. Day dem ci jóge ci maqaama bu ñuy wax attaxalli, daal di dem nag ci attaxalli, su meeku nag solowaat. Waaw, su meeku ci melokaan wa mu amoon, dem ci beneen melokaan, kooku beneen niveau la. Mbokk yi, moo tax moo woon leen di ngeen gis lu yéeme tey, ñëpp suufe nañ. Allahu akbar. Gis ngeen kol ga mu gàccoo woon, moom la dindi daal di koy tàng ka nga xam ni mooy Zuleyxa, parce que Alixmaaw nee na ko ñi dee ñëpp bu ñu dekki woon, lëndëm yi bu wëlbati woon nekk ak leer, Zuleyxa mënta nekkaat xale, loolu mënta nekk. Ndaxte gëm na ni Yàlla Yusuf dafa tële loolu, waaye Yusuf ma ngay jokku de. Allahu akbar. Waaye bii paa moom du ñaanu kaddu nag, waaye ñaanu xol la. La ñuy wax alfikra, ci branche boobu la jaare tey, mooy xalaat rek ak alxalwa albatiniya, wéet ak suñu borom ca biir. La muy wax ak moom moo ko xam, ñoom ñaara ko xam, ngir nag kéemtaan gi war a soppiwaat adduna bi, waaye gi war a génn nit ñi seen lëndëm yóbbu leen ci leer, foofu la mën a jaare. Léegi moo tax mu def ci, mu jógee ci attaxalli war a dem nag ci attaxalli. Kooku nag am na ñu xam li may bëgg a wax. Set set set. Xool nag. Allahu akbar. Cey, daa mel ni am na lu ñu gis de. Xam ngeen li ñaanal na Zuleyxa bët ya gis, waaye gaa yi gëmaguñu wala labbe yi, waaye soxna si daa mel ni am na lu koy yëngal de. Allahu akbar. Nuuraane baa ngi ñëw, leer gaa ngi noonu. Fan la leer gu jógee? Yéen a koy tontu. Tet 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 tet. Daa mel ni am na lu jóge ca malakut de, war a wàcc nag. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ah, Allahu akbar. Mbokk yi, yaakaar naa bu ngeen gisoon Zuleyxa nam meloon ba mu nekkee ca pale ba, yaakaar naa amaan na taar bu ëpp boobu léegi, ndaxte taar bi dafa am lu ci rax ñaar ma nga ca biir, da ngeen ko xam léegi. Taar bi bokkut ak taar ba Zuleyxa meloon ba mu nekkee jabaru Potifar. Ah, xanaa dellu na nekk xale nag. Kon la Yusuf wax dëgg la, Alix maahu daanu na, waaye est-ce que dina nangu? Ngeen kàttanu Yàlla, Yàlla tëlewul dara mbokk yi, Yàlla tëlewul dara. Huwa al qadir laa yujizu shay, Yàlla tëlewul dara mbokk yi. Moo tax ci ñaan loo yaakaar ni mënta am rek, boo ko jaaree ci ñaan di nga ko am. Ñaan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy ngànnaay jullit. Nee na jëmmi doomu aadama lay présenté yuur ga mooy ñaan. Moo tax ñaan moom amul lu mënul. Yàlla nee na ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daxirin. Kuy réerul bañ maa ñaan rek, Yàlla neen naa la jugal safara. Ah, jeex na, xam na.
سيدتي.
Allahu akbar.
أغمي عليها، أغمي عليها.
Hawla wala quwwata
هيا هيا.
هيا بنا،
Allahu subhanaka ma a'zamak, subhanaka ma subhanak, subhanak ya rab, subhanak. Allahu akbar. Ah, dëgg feeñ na. Jaa alxaq wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa. Mbokk yi, dëgg feeñ na, neen sooy na. Buur bi gisaat na leneen lu ko yéem.
حسنا الخماو.
Maaw.
هذه زليخة قد شفيت.
Léegi Zuleyxa Yàlla faj na ko, wér na, delluwaat na nekk xale.
كنت أعلم.
Léegi xam nga, xam naa man bu baax.
إن القلب الذي ساق الآلاف من عباد الله نحو الكفر والشرك وعبادة الأوثان لن يستضيء بنور الهداية أبدا.
Xol bi doon womat ay ay junni nit génne leen ci kéefër Ak xol bi nga xam ni ah
ما زلت على عنادك بعدم الإيمان برب
Nee na ko da ngay yaa ngi noona, yaa ngi noonu Yàlla Yuusuf ba tey.
ما زلت تريد اتباع
Yaa ngi bëgg a topp Amun mi nga xam ne mënul dara ba léegi. Ah, gaayam ya nag ña ngi koy commencé dal. Man moom
أنا سألتحق
Man moom dem naa ci Yusuf, maa ngi dem yeesal sama njëbbal ci Yàlla, maa ngi dem nag tuubi nekk jullit. Ah, kii am na sens de.
لا أريد أن أكون من أتباع آمون بعد
Bëggatuma bokk ci ñi topp Amun.
هل يقبل توبتي نبي الله؟
Ndax sama tuub Yàlla dina ko nangu? Yow yonente bi Yàlla bi, ndax Yàlla dina nangu sama tuub? Kooku de ñëw na.
أهلا بك خوفو، أهلا بك.
Ah kay, ñu ngi lay teeru de la tatagal ci xadra bi, mooy ci ëttu Yàlla bi, ngir nga dugg ci diine ji. Waaye ñeenam ndeysaan gis nga ma ngi koy ñaanal nag. Moom njëkk ne leen ca yiwoo de. Allahu akbar, loxo yaa ngoog di tàllalu. Mbokk Yusuf, ñu bàyyi ko xel, ku amoon ijaaba la, ndaxte li tax mu am ijaaba, ñaan gu nangu, mooy fegu, moytu bàkkaar. Moo tax lu mu ñaan Yàlla, Yàlla jox ko ko. Kon ñaar yooyu nañ ci bàyyi xel mbokk yi. Ku bëgg sag ñaan di nangu, toujours del sori bàkkaar. Loo gën a daw bàkkaar rek, di gën a sell, di gën a jokkoo ak suñ borom rek, Yàlla di la may ñaan gu nangu.
سيدة زليخة، هل أنت سيدتي؟
زليخة؟
سيدتي،
سيدتي، انهضي عينيك.
Waaye wa saabiquuna saabiquun ulaayika al muqarrabuun, parce que ak labbe yi kee moom njëkk na leen ci yiw wa, dugg na ci diina ji. Yusuf ñaanal na ko. Zuleyxa daa mel ni nag ximbaliku na. Allahu akbar.
المرآة.
Alleen ma seetu.
سيدتي.
Mënumaa gëm nii, mënumaa gëm lii. Alleen ma seetu, ma xool ba xam. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ñaar. Zuleyxa ñaar dugg na ko léegi, taar ba ñëwaat na, waaye beneen leer la suñ borom sotti ci dugal ca xolam.
فالله لا يفعل ذلك مع أي كان.
Nee na Yàlla de lii du ko def ak ñëpp xanaa kay.
لقد شملك لطف الله يا زليخة.
Yërmande Yàlla ak Coob ak cofeelu Yàlla mat na, làmb na la nag, jeex na. Allahu akbar. Mbokk yi, dinañ xam kii nga xam ni moo daan topp Yusuf léegi fan lay mujje. Léegi lan moo ci des? Ashukru rek, sant Yàlla rek. Moo tax ku Yàlla defal xéewal santal. Waaye nag kii moom ñaar la am. Kii moom li ko ñëwal mooy hidayatu tawfiq, te hidaaya boobu moo ci ëpp solo. Dafa am ñaari hidaaya: hidayatu dilala ak hidayatu tawfiq. Hidayatu dilala moo ñu tegtal la, tegtal ci yoon nga xam ne yoon wi dëkk sàngam la jëm, dëkk sàngam la jëm. Waaye nag ba nga jub ca yoon woowa ba xam yoon woowa, waaye njub gi jóge ci Yàlla nag mooy hidayatu tawfiq, boo xam ne ak dëppoo la gu sant Yàlla bu jóge ci Yàlla.
عليك أن تشكري الله على رد بصرك عليك.
Nee na ko war ngaa sant Yàlla de.
أنا مسرورة إذ عدت صبية حسناء.
Nee na ko bi nga delloo xale, man sant naa ci Yàlla.
في الماضي أيضا كنت ذات عينين بصيرتين ووجه حسن،
Bu njëkkoon daan naa gis, nekkoon naa xale bu jigéen daan gis.
لكني لم أكن أعرف خالقه.
Waaye sama borom bi ma bind xaw ma ko woon nag. Allahu akbar. Seet tet tet.
أشكر الله الذي شمل بلطفه هذه الأمة العاصية وجعلها موضع عنايته.
Maa ngi ñaan Yàlla, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni gumba gi màggetoon mu wëlbatiwaat ko, defaat ko mu nekkaat la mu nekkoon, nekkaat ndaw. Maa ngi ci sant Yàlla di ko gërëm. Fàtte na Yusuf, mbokk yi. Allahu akbar. Waaye ñu xool foofu nag.
سيدتي، جناب يوزرسيف ينتظر خلف يبدو أنه يود لقاء السيدة
Ah, Yusuf day mi ngi ci buntu bi di la xaar. Dafa bëgg a dajeeg yow. Déedéet, déedéet, déedéet.
ليس هلا طلبتم إليه أن يعذرني ويعطيني الرخصة من أمري؟
Déedéet, Yusuf mënut a jot ci man léegi. Nee ko na ma jéggal rek. Na ma may ab diir rek ma mën a wéet ci sama bopp.
فإن هو أذن لي، أنا أريد أن أختلي بربي بضعة أيام.
Su ma joxee ndigal, dama bëgg a wéet ak sama borom ay fan. Ah.
لا أريد أن أشغل بالي بأي شيء سوى الله.
Bëgguma soxlaal sama bakken. Bëgguma kenn rax ci ku dul Yàlla.
أنا لا أفهم شيئا.
Man xam naa baax.
ما سبب هذا الجفاف؟
Ah, la moo tax sa xol tàng nii? La moo tax nga wow nii?
لا أدري ما الذي حصل.
Déedéet, man kay xaw ma la xew. Man daal li ma yëg daal mooy sama borom rek laa yëg léegi.
كل ما أعرفه أنني الآن لست مستعدا
Neen daal li ma la mën a wax daal mooy pare ma pour dajeeg Yusuf fi mu nekk nii.
أرجوك، هل طلبت إليه أن يعذرني؟
Ah, kon wax ko rek na ma dimbali rek, na ma jéggal rek. Fi mu nekk nii daal man soxla naa keneen ku lu Yusuf. Allahu akbar. Cey suñ borom ñaar la dikkee, ñaar la dikkee. Def na ko ak njub, waaye tamit duy na ci xol bi bëgg Yàlla, mu fàtte keneen ku dul Yàlla.